Lillahi almujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar. Ndigal bàyyi ko waat na ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi El Mokhtar, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Wàcc ci waaj kër gi nga xam ne kenn nattable wut na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéeyam bépp ci mubaarakul ibtidaa i la ko tàmbalee, waaye ci maymunal intihaa i la ko jeexale. Nag mooy bis bi nga xam ne moom la soxna Maymuna moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan woote, mu di laylatul xadar, war a doon kañ 20 fan ci weeru koor, di guddik 21 di alxames.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy jàkkaar lool ak ñuy dégg sunu kàddu, ñi ngi leen di jotal ndigal lu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadul Mahfous ak ñi mu ko àndal liggéey bi, muy soxna Bali ak njaboot gi yëpp. Ñi ngi woo ñëpp ci bis bi nga xam ne nii mooy bisub alxemes ji nga xam ne dañoo war a lendoo liggéey bi fii ci aslem ak kër soxna May ak fépp fu ñu ko fi daan defel, ak daayira yi nga xam ñoo nekk Madiana ak mboole yi ñu daan àndal, ak daayira Daaru Wahab ak dëkk yi dëkk di wër Daaru Wahab yëpp. Bu ñu limee danañ am ñu nu baax, waaye dëkk yi wër Daaru Wahab daan ànd ci liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di soññi. Waa dëkk bi itam di Touba ñu ngi leen di soññi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne jàpp ci liggéey bi, xam ne kenn ku nekk def gi ngay def sa bopp rek ngay defal. Man amila sa
Daayira yi, kenn ku nekk li nga war a jàpp mooy bis bi man maa ko war a defar. Su kenn ku nekk jàppee ne bis bi maa ko war a defar, liñ ci bëgg lépp dinañ ko am. Li ma ci daa wax it ni soxna si daa wax, da daa wax ne guddi gi de li ma ci bëgg mooy luy xeeti bernde nañ joxe lépp, dara bañ fee fanaan. Daana wax itam lii sama bëgg-bëgg mooy bu kenn mer. Kon loolu ñu ngi ciy soññaat daayira yëpp, ñu xam ne ñoo war a dalal gan ñi. Kuy dalal gan nag da ngay yaatu laa biir, fexe mu bég, te mbégteem mbégtey gan yi mooy mbégteem soxna si.
Noo ngi woote ci ndigal sëriñ bi ci bokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñoo yaakaar sëriñ bi ak jabootu Sëriñ Tuubaa gi ak bokki julli yi, ci bis bii nga xam ne moo di bisu Laylatul Xadar, te soxna si daan ko woote, te ba mu ko dee woote tegoon sëriñ bi ci kanam muy jëwriñam, moo ànd koog soxna Maam Bousso Bali mii magam, ñaan koog seeni doom ak seeni sët ak taalibe yëpp. Sëriñ baa ngi woo ñëpp fu taalibe maa ne ci réew mi, maanaam boo dee président daayira ngay jëwriñ tool àll ba nga di seex, sëriñ baa ngi woo ñëpp, bàyyiwut kenn, te bëgg nag ku ñëw nga daal sa positif ak sa taalibe, xam ne kër gi kër Sëñ Tuubaa la, ku ñëw ku ne da ngaa war a defar foo wet goo féete sag weta.
Li waral jataay bi nag ñu toog fii di wax mooy dañooy seenu bis bu mag boo xam ne bisu Sëriñ Tuubaa la, muy bisu Soxna May, muy laylatul xadar. Laylatul xadar nag dootul lu ñuy wax, ñëpp xam nañ ne fu mu toll ak nu mu toll ak buñ ko waajalee wala fu ko nit dégg rek saw tu sam xel dana dem ci Soxna May. Yàlla dogal na nag ñu tuddee ko ren jii Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Loolu moo tax tey jii sëriñ bi boole ma ak sëriñ Mahmadan mii, xam naa li ci mat a wax sëriñ Mahmadan dana ko wax. Mu ñëw, ñu ñëw fii ànd ak sëriñ Modou Mahfous ak njaboot gi ak Cheikh Abdou Bali mii nga xam ne ku nekk xam na suñu diggante, li suñu turandoo di waxoon, dootut lu ñuy lu ne fàng la, jërul woon ko ami bët, ku amuti bët nag jërul woon dara, ndax loo ko woon du ko xam.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ Maam Thierno Mbacke mi toogi jataayu sëriñ Cheikh Awa Balla. Di sant yàlla bu baax, ndax nee na moom day mi ngi sant yàlla bu baax ci bis bi, ndax suñu borom bi yàgg feeñal ay tawfeex ak i ngëneel jëmm ju tedd ja di Seexul Xadim, waaye yàgg koo sedd ca rakkam ja taalibeem ba di Maam Thierno Birahim. Ndax bis bi de xéewal yi soxna si njëkk a waajal yët ko magam ja kilifaam ga sëriñ Fàllilu Mbàkke, yaakaar naa ñu ngi ko sose woon ci Daaru Muxti. Loolu nag kon ab soññ la ci daaru gépp, ab cër la ci daaru gépp, waaye foofu duñ sori ndax su waajur ak ni toog di sëriñ Basiiru. Kon li ci des, sëriñ Maam Thierno nee na mi ngi digal képp ku yaakaar sëriñ Cheikh Awa Balla, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bis bi nga xam ne si ne bisu sëriñ Cheikh Awa Balla la, lépp lu ci waaye mën na nga ko ci def, taxawaay ci war yëpp nañ ko def, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina.
Mboolem mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di jël si waat rek daa mbégte mu rëy di ci turu Sëriñ Mouhamadou Mahfous ak mboolem njabootu Soxna May gépp, di leen yëgal bisub Laylatul Qadr bi nga xamante ne bii ñu ngi ko dëgmal te ren muy tolloo ak 20 fan ci weeru koor, di 20 guddi ak benn, dëppoog le 15 juin 2017, ñu ko defee fii ci Touba. Di ko woote nag ci tur ki nga xamante ni moo di xalifa général des mourides di Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, nga xam ne nii na ko soxna daan defee, bis bi bisub Serigne Touba la. Kon képp ku fi nekk Serigne bi rek ci sa kilifteef lañ koy def. Di ko ci woote bi nag mbooleem mbokk yëpp, ndax xam nañ ni bis bi kat su mel nii gannaaw yàlla ñoom ñoo tax. Di ci woote mbooleem mbokki taalibe yëpp.
Li sëñ laa tudd léegi nag moom mooy li ci yees. Daaw sëriñ Fall lañ ko tudde woon, ren nag Cheikh Abdou Lahad lañ ko tudde. Loolu sëñ Mahfouz dina dikk ci li nga xamante ni mooy sabab si. Guddi gi nga xamante mooy jiituwaat tam muy nga ñuy def ca dibéer ja, jagleel ko doomu Sëriñ Tuubaa jigéen ñi, googu itam soxna Ummi Mbakke lañ ko tudde. Loolu lépp rek ngir ak yaatal ak defar bokk, te xam ne soxna si kat moom ñoom ñëpp ñoo yem ci moom. Li nga xam ne lañ ko def muy programme conférence te moom itam bu jotee bu desee ay bis danañ ko ci tàmbali. Loolu lépp danañ ci dikk boo xamante ni bu gën a leer la. Kon daal ñi nga woo mboolem ñëpp di xaar mboolem mbokki jullit yi, wasalaam.
Ñëw fii nag tey teewal fii sunu kilifa muy sëriñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad, man ak Abdou Lahad Kam yi mu yebal ñu fi ñu teew si ci bis bi. Musula deñ sax ci taxaw ci taxawaay yi ci war ak njaboot, ànd ko njaboot gépp, ndax diggante soxna May ak Cheikh Abdou Lahad. Waaye ren nag da cee rawati, ndax yàlla dafa def ñu jagleel ko bis bi ren, tuddi ko Cheikh Abdou Lahad. Sababu loolu duma ko leeral, sëñ Mahfous dana ko wax, moom mi nga xam ne moo gën a xam la tax. Li ma ciy dolli rek mooy bis bi day bis bu rëy boo xam ni bisub sëriñ, bisub sunu borom tabaraka wa taala la. Waaye nag yàlla may ci sëriñ Tuubaa lu mayul kenn. Ci biir loolu ci sunu borom may sëriñ Tuubaa it, ci biir njabootu Seexal Xadim gi te sunu borom jagleelaat ci tam soxna May Muna loo xam ne kenn fekk ko ca.
Ma ànd ak sëriñ Xaadim mi nga xam ne doom la ci sëriñ Abbas mi nga xam ne moo di tey xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, mu yabal nu man ak moom sëriñ Xaadim ñu ñëw ci sa wet, ci wetu njaboot gi yëpp, ànd ak yow ci woote bi nga xam ne moom la ñuy woote di fàttale guddi gi nga xam ne dafa làmboowaale bëccëg bi ko jiitu itam, ndax alxames ji dañ koy yendoo ci guddi ga doon laylatul xadr. Loolu nga xam ne sëriñ Mahmoudan wax na ko léegi, waxtu woo tuddee laylatul xadr faw sa xel dina dem ci soxna Maymuna. Loolu nag def la ko def jikko sunu borom jagleel la ak way juróom Xaadimu Rasuul. Fàttaliku googu nga xam ne nag moom lañ koy fàttaliku, te sëriñ Abbas jàpp ne njabootuk borom Daaru Muxti ak njabootuk sëriñ Touba day genn njaboot goo xam ne lépp lu ci yëngatu bu nekk gëm na ne moom la ko ca war lépp mënewu ko noonu, xanaa day feeñal yéeneem rek. Ndax boo xoolee soxna Maymunatul Kubra, Maymunatu Suxra, soxna Muminatu, da nga xam ne li mu wax kon lii day feddali rek li nga xam ne mooy li nekk ne mënoo génn njabootu borom Daaru Muxti ci njabootu Serigne Touba, mënulaa génn njabootu Serigne Touba ci njabootu borom Daaru Muxti, lépp nag di Serigne Touba. Loolu moo tax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxaaji Cheikh Sidil Muxtaar xafidahullah wa raahu mi fi Serigne Touba, di yeesal sunu taale bi ci moom, di yeesal sunu bokk ci moom, di yeesal wëlër wi ci moom. Dellu di siyaare, di nuyu sunu wajuru bopp, di sunu baay, di al Cheikh Abbas Mbacke mi borom Daaru Muxti, di sant bokk yépp, di leen siyaara ci weeru tedd wi nga xam ne mooy chehru Ramadan al Mubarak, di ci màggale moom la ko darajaale. Mu yebal fi njabootu boppam di sëñ Mahmoudan mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, yebal fi Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo yore dëkk bi te naka jekk muy taxaw taxawaayu rafet ci liggéey bi. Di leen yëgal, di leen fàttali bis bi, baat bis bi sax kenn du ko fàtte. Ku ne xam ne bis bi ni mu toll ci diine, ku ne xam ne ni mu toll ci alxuraan, xayrun min alfi shahr, di guddi gi nga xam ne ci la sunu borom wàcce alxuraanul karim, guddi gi nga xam ne ci la sunu borom bis bi nga xam ne sunu waajur di sunu kilifa di almarhuma soxna Maymuna Mbàkke moo ko tànnoon di ci liggéeyal waajuram ba, di ci liggéeyal sëriñam ba, di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu. Di nuyu sunu kilifa bopp itam nga xam ne mooy kilifa kër gi daal Xaaji Maam Cerno mi nekkal sëñ Cheikh Awa Balla, ndax ñun ni ñu ko baaxoo defee rek suñu lépp dañ koy teg ci aw yoon. Soxna si bi mu fi nekkee balaa mosaa def bis bi, ku fi nekkal sëñ Tuubaa day dem ba ci yow, mu laajaat la ndigal ba nga jox ko ndigal, mu sàkku ak ñaan ci yow. Bi mu làqoo léegi it maag soxna Bali at mu jot noonu la ñuy def. Kon nag bis bi noo ngi koy fàttali ñëpp, ñu xam ne bisub soxna May la, waaye bisub yoonu murit, bisub bokk yëpp la. Mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp noo ngi leen koy fàttali, ñu xam ne bis bi dañ leen fee nekkal, teewal leen fi, waaye noonu ñoom noo yem ci bis bi kat. Di ko yebal mboolem, di ko yëgal mboolem bokki Maam Maaram Mbàkke yëpp, di ko yëgal mboolem turuq yëpp, fu fi waay nekk rek nga xam ni bis bi sa bisu bopp la.